Ziar, ñoo ngi leen di balu àq, di leen bal àq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal. Yal na Yàlla nangul suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla ak lépp loo xam indi nu ko ci weer wi ci xeetu jaamu Yàlla, teg ko ci ndigal Subhaanahu wa taala. Nu di leen fàttali ni leen daan fàttalee ci ay tomb yu gàtt yi nga xam moo xutba bi nga xamante ni bii ni moo li nga xam mooy ànd ak julli gi, muy ñu fàttali ak dénkaane munu xam li fi Yàlla indee ak li mu bàyyee. Ndax Yàlla xikma bi tax mu sàkk doomu aadama ak jinne du dara du lu jaamu ko. Moom la ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Bi nu ma nit ak jinne lu ñu jaamu ma. Kon jaamu gi ak xikma bi tax Yàlla bind nu, moom lañ ci la ni fàttalente. Tomb bu njëkk bi mooy ni mu ko waxee woon: maa ngi leen di dénk ci jaamu Yàlla ci mboolem aqaid wal axlaaq, pas-pas yi ak jikko yi. Kon mel na ni ñaari tomb yooyu li mu bari bari ci la tënk. Bu njëkkee ci pas-pas yi, mooy gëm Yàlla ak wéetal ko ak jaamu ko. Loo xam ne àdduna li fi Yàlla boole lépp muy ay coona ak sàkku àdduna ak sàkku àdduna lépp, dañ ko war a dimbali ko ngir jaamoo ko Yàlla subhaanahu wa taala, ndax jaamu Yàlla dong lañ fi indee. Te jaamu Yàlla bi saa su matee, suñu borom xam na la mu fa sës, mooy mu xam ne kii mission jeex na. Kon diggante mission boobu li mu gàtt gàtt, nga xam ni ci nga fàggoo sa ëllëg. Kon ëllëg ji nañ ko teg ci jaamu Yàlla, waaye jaamu Yàlla gënu teg ko ci alkitaab ak sunna, jaamu Yàlla gënu teg ko ci li nu Yàlla tànnal. Ndax fa innahu maxtiir lakum, mooy lim leen tànnal ci jikko yi ak aada yi ak pas-pas yi. Lim nu tànnal nag mooy ji diine islaam. Ko Sëñ Tuubaa waxee: alxayru fii maxtaarahu muxtaaru laa fi lasi nufuusakum taxtaaru. Lii yiw ak texe ak teraangay àddina ak àllaaxira lépp mooy li leen Yàlla tànnal, teg ko ci loxol Moustapha mi mu tànn. Moustapha ñëw tànnal leen, tànn ko teg ci seen kanam, muy alkitaab wa sunna. Kon ngeen tënku ci bu baax a baax a baax, te xam ne jaamu Yàlla ak ragal Yàlla ci la doomu aadama ni jiitoo moroom, ci la doomu aadama ni rawe moroom. Laa tatlubul karama bi xëyri taqwa, fa innal karama huwa taqwa. Bu leen sàkku tedd nga ak